Aïcha am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokki internet yi, Kawtef bii bu doy waar la tamit de. Kii nii ab Guinéen la nag, xam naa fan yi moom di ngeen ne sonal naa Guinéen, mais kii dañ koo tooñ, dañ koo jam. Bi ñu ko jamee, li wundu ñu jam ko moom laa leen di indil. Moom nag dafa ñëw Sénégal di daan dooleem, mu indaale jabaram. Bi mu ñëwee Sénégal indaale jabaram, ñu dal Notto Gouye Diama. Notto Gouye Diama, pour ñu ko xamul, mu ngi nekk côté Thiès. Ñu dal fa, nekk fa, dëkk fa. Moom nag muy dem Dakar di liggéeyi, wacc jabar ji foofu. Léegi nag ci dem Dakar bi muy dem Dakar di liggéey di wacc jabar ji foofu, am na benn xale bu góor buy ñëw di seet si jabar ji. Te nag ki woo jëkkër ji wax ko ko, ki ko woo moom nee na ko day tëddee sa jabar, ndax daf leen a bett ñaari yoon. Xale bu góor nag yàgg na faa ñëw, mais moom nee na ñaari yoon rek la leen bett, mu leer ko ni ñii ñu nga nekkoon ca la leen neex. Mu jël téléphone am daal di ne kar diw, mooy kii ne Dakar di liggéey tawat jabaram Notto Gouye Diama. Mu ne ko sa jabar mu ngi nekkee li ko neex fii, diw diw mu ngi koy seet, te bu ñëwee day tëjoog moom ci néeg bi, te bett naa leen ñaari yoon yoo xamante ne si du ma weddi ni dañoo nekkoon ci li leen neex. Moom waa ji ñu jam di ko muñ, di ko muñ ba mënatu koo muñ, mu dem ba Nooto ne coppet jabaram, boole ci ay wax de, dafa dem jël jabaram rek daal di indi Dakar teg ci wetam. Bi mu jëlee jabaram indi Dakar ci wetam, waa ji mooy ki ñu ne dafa doon tëddee jabar ji, continuer di woo jabar ji, di ko woo, di ko woo, di ko woo, ba waa ji tamit loolu soof ko, mu jël téléphone jabar ji nangu ko, damm puce bi, fekk mu bloqué waa ji, mu damm puce bi, jël téléphone bi téye. Léegi jabar ji amatul fu mu communiquer. Lépp rek waajaa ngi ne pat pataaralam di muñ muñam, continuer di seeg jabaram. Ndeke nag waaja des ca dëkk ba, des Notto Gouye Diama te doon nekk ak jabaru jàmbur ci moom. Loolu neexu ko, loolu mer na ko, mu mera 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 mer ba dagg di garder rancune boobu la fekk kii tere jabaram mu gis ko, ndax jëlee na ko fi yóbbu ko Dakar ba pare tourné bloqué ko ci li nga xamante ne si mooy téléphone jabar ji, ba mënatu la wax ak jabar ji. Moom daal ndekk yooyu noonu yëpp daf koo métti. Bi ko loolu méttee nag, waa ji jóge Dakar dem Notto Gouye Diama. Bés fekk nag toog nañ ay jamono, mu jóge Dakar dem Notto Gouye Diama parce que dafa amoon déggal ma naan émission sax, taamu émission, dafa amoon xew bu mu fa doon dem. Bi muy dem ca xew ma, mu jóge Dakar wàcc liggéeyam dem, jabar ji des na Dakar. Mu taseeg waaja ca xew ma, mooy waa jiñ ne da doon tëdd ak jabar ji. Bi mu taseeg waaja ca xew ma, waa ji nee na waa ji di ko xool xoolu jéppi, di ko xool xoolu en, moom faale ko, mu ngi jàpp ñàmburam, xam na ni kii moo doon tëddee jabaram, wala boog moom lañ ko wax ne day tëddee jabaram, parce que nag amuñu preuve que ni moom da doon tëddee jabaram. Wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara nag. Nee na mu taseeg moom, bi mu taseeg moom foofu, waa ji di ko provoqué, di ko def ay yu sew ba ñu songoo fa xeex, waa ji profitoo jam ko ci biir xew mi. Xam nga kon maanaam waa ji moom amaana bi mu ko gisee préparé na boppam ba yor ngànnaay ak yooyu noonu yëpp. Waa ji nag daal di profitoo ca xeex ba nga xamante ne si ñu ngi ko fay xeex, mu jam ko. Bi mu ko jamee ci côté kii bi, ci côté nopp bi la ko jam, ci côté nopp bi nii rek la ko jam. Amaana da ko doon def nii, affaire bi mooy dem ci nopp bi. Bi mu ko jamee, ñu jël yóbbu l'hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital, ñu dem mu defar certificat médical am, incapacité temporaire de travail, ITT bu 45 jours la am. Xam nga ni kon c'est sérieux. Mu dem ba gendarmerie daal di porter plainte. Bi mu porter plainte, ñu daal di woo waa ji. Bi ñu woowee waa ji nag, daal di koy placer sous mandat de dépôt fii ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès la ñu ko kiiwee sax, la ñu ko mandat de dépôt wee. Ñu daal di taxaw ca kanamu tribunal. Bi ñu demee ca kanamu tribunal, ñu ni lan moo leen jotale? Waa ji expliqué que ni moom dëkkandoom moo ko woo ne ko kii mu ngi nekk ak sa jabar di def lu ko neex, te bett naa leen ñaari yoon, bëri na fi tànk torop. Nee na waxuma, attaqué wu ma ko, dew ma këram àqi ko, dew ma tooñi ju ko, dama dem ma jël sama jabar ma yóbbu Dakar. Nee na taxul mu bàyyi sama jabar, muy continuer di woo sama jabar, ma jël sama téléphone jabar damm puce, jël téléphone bi téye. Mu ni lii la problème bi.
Xanaa kon su mer di am, man maa waroon a mer, man mi mu doon tëddee sama jabar ma jam ko, wala boog man mi njort ni que mu ngi tëddee sama jabar ma jam ko, mais defuma ko. Ñu tase ci xew, mu di ma provoqué, di ma tooñ ba jam-jam daal di ci am. Waa ji laal weer bi, mbokk internet, weddi ba mu set, ne moom tëddul ak jabar waa ji de. Nee na moom tailleur la, moom xam nga tailleur la. Nee na jabar ji, jabar waa ji clientam la. Nee na clientam la te moom moo koy ñawal. Nee na loolu la ñu sekk, mais moom ak jabar ji bu dul loolu, mooy jabar waa ji, bu dul loolu sekkuñu dara, duñu gisante. Moom waa ji loolu la teg ci loxo nit ñi. Mais nag nee na bi ñu demee tamit ca ngénte la, provoqué bi yëpp te it waa ji daf koo bett aussi tamit jam ko, parce que nee na provoqué bi ba ñu àtte ba ñu toog ba ku ne dem sa yoon, nee na waa ji moo ko doxee ginnaaw bett ko daal di ko koy jam, maanaam daf koo prémédité woon. Loolu yëpp am na ci jamono ji nag. Procureur kii ñu jam la mu wax moom ca loolu noonu la daa dee ànd moom ca la mu wax moom, maanaam daal am na ca logique bu ci am. Amaana tey jii bu fekkonte ni moom mi nga xamante ne si moom lañ doon tëddee jabaram, wala moom lañ ne diw ñu ngi tëddee sa jabar, ku ne xam nga ni loolu neexul ci xol, ku ne xam nga ni que góor dafa fiir, rawatina nag nga jëlee sa jabar dëkk ak dëkk, parce que nga jëlee ko Guinée indi ko Sénégal, dëkk ak dëkk, mu ñëw ñu ni la diw mu ngi tëddee sa jabar, loolu neexul ci xol. Te aussi ki ko doon def daanaka seenu mbokk la, parce que ñoo bokk fa ñu jóge. Mu di ko def, di ko def, di ko def ba ñu wax la ko, yow bëggoo benn coow, yow xeexoo ci, yow xulowoo ci. Amaana am na ñu tàng science ñoo xamante ne si bu doon ñoom dañuy jug jubal kër waaja ne la yow tey jii tey nga dee, mais moom defu ko. Dafa jàpp ñàmburam, lijjantiwul, faalewul, dem jël jabaram indi Dakar. Waa ji continuer di woo jabaram ba tey. Nee na musul wax ak téléphone waa ji, musul menacé waa ji, musul ne ko baal sama jabar, parce que jabaram la ko sékkal. En fait jabaram la sékkal wax, jabaram lay waxal. Kee lu mu ko wax tooñ ko, parce que jabaram moo nangu. Ci noonu mu xam loolu, mu tënku ci loolu, mu jël téléphone jabar ji nanguwaat pour rek couper moyen de communication waa ji. Nag loolu metti ko di bitaa gaz xol bi, moo tax mu jam ko. Waa ji nag amul benn lay bu mu ci teg, parce que nag mënoon luy expliquer le fait que muy génn këram di dem kër jabar ji, kër jabaru jàmbur, amul benn explication. Xanaa du à chaque fois ñaw ngay yóbbu, xanaa du nit ki chaque jour lay ñawlu, loolu mënul nekk, n'est-ce pas? Moom nag lam ca wax daal, tailleur laa, kii dama koy ñawal. Nee na loolu la sekk ak ndaw si. Léegi nag fi mu toll nii, mbokk internet, yéen dama leen di laaj lan ngeen ci xalaat, parce que nag lu doy waar la vraiment. Trahison yu métti yi de yàgg na ci réew mi. Jëlee nit dëkk ak dëkk, paasal ko dëkk ak dëkk. Da ngay gis ku jël jabaram yóbbu ba Europe, mu dem changer yoon. Loolu moo tax lu ci ëpp nag laa waxuma ñëpp, mais lu ci ëpp boo gisee nit ñi ñu naan la sama jabar du ma ko yóbbu foofu, parce que bu ñu ñëwee fii nii jigéen ñi dañuy changer. Peut-être wéetaay bi, tëju bi ñu dul tàmm ak yooyu day tax ñu jékki-jékki bëgg rebelle wu sa kaw, bëgg la xëpp loo xamante ne si yow sa yoon nekku ci woon, wala ñu xool le plus fortuné wala des trucs comme ça, parce que pour nga tasee ku la fa ëpp xaalis day yomb, n'est-ce pas? Am na ci benn histoire bu fi faatu andi woon sax, ta waa ji yóbbu woon jabar ji ba foofu, jabar ji dem ànd ak patron waa ji ba ko ba Europe, paasal sa jabar, te yow yaa ngi wàcc say rak, parce que nee na bi muy yóbbu yaa ji, je pense ne woon na ko yóbbul sa frère, mu ni déet, sama jabar laay indi sama yoon. Jabar ji ñëw ba foofu noonu changé. Jabar ji ndeke buy liggéeyi seen comme seen horaire yi bokkul, moom moo ko wutal usine, ci usine bi mu doon liggéey, jabar ji dafa liggéey. Ndeke seen horaire yi bokkul, bu gontoo moom jabar ji day xëy, bu xëyee jabar ji gont. Ndeke jabar ji bu demee ca bureau patron ba lay xëy. Ba ñu xëy, patron bi takk ko, utal ko appartement ca biir Europe, muy defanteeg moom. Xam nga yooyu xeetu trahison. Mais nag du ñëpp. Ku bëgg a yóbbu sa jabar, bu dee wóolu nga ko rek te Yàlla tax, bu dee muñal na la, galéré na fii nii rek, yóbbu ko te Yàlla tax, parce que nag jëkkëru immigré moodu moodu dafa métti. Bala ngaa ñëw 5 ans, bala ngaa ñëw 6 ans, loolu dafa métti. Bu fekkente ne nag di nga ñëw par at sax dafa métti, masama laa nag ngay toog ay 5 at doo ñëw. Man gis naa ci ñoo xamante ne si ëpp na 10 at ñëwuñu, ëpp na 15 at ñëwuñu. Doom yi ñu fi wàccoon ñu ngi doxi seen soxla ba mat a sëy, ñëwuñu, lu dul di woote. Sa jabar di muñ loolu, sa jabar di muñ loolu. Bu xëyee mooy la ñu takkal ko ay pot, bu xëyee def dara lu mu war woon a def, wala seytaane dugal ko ci yenn yi, ñu ni dafa bon, dafa lii, dafa laa, alors que yow si jëmam yaa ko ameel àq, n'est-ce pas? Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, mbokk internet. Bu ko defee, xale bu góor bii, man sang-froid bi mu àndal, c'est à saluer vraiment. Man lii mu def nii, man jàpp naa ne bu doon góor ñu baree bari duñu ko mën. Ñu ni la diw góor kii mu ngi tëdd ak sa jabar, nga dem ba ca dëkk ba, demoo àq ji ku góor ki, parce que xam nga ni ko loo ko wax tooñ ko, parce que sa jabar moo nangu. Bu ko ubbi woon bunt bi du dugg.
Bu ko invité wul woon du ñëw. Sa jabar bu ko won woon kanamu ñàkk fayda du ko doxaan ba nangoonte di ci am ba ñuy sekk li ñuy sekk. Sa jabar moo amul caractère, yow nga nangu loolu, xam ni ko faute bi ci moom la. Boole woo ci wax, defoo ci, fase woo sa jabar, xuloo woo ci, xeexoo ci, jamante woo ci, rayante woo ci, da nga jël sa jabar dem yóbbu sa wet Dakar. Parce que xam nga ni que boo nekkee Dakar, sa jabar nekk Dakar, mënul def dara loo gisul, n'est-ce pas? Mu continuer am fitu di woo sa jabar te leer na ni ko sa jabar mu ngi jëkkëram. Ba tey mosoo ko wuyu ne ko bul woowati sama jabar, mosoo koo menacé, mosoo ko wax dara lu dul jël puce ba damm sànni, jël téléphone bi denc. Moom mu ne day tourner di la jiitu ci mer, te yow nit ñi waroon koo mere, nit ñi mere wuñu ko, moom mu tourner ne yee yaay, ah man nag maa waaru nag, ne yee yaay moom dafa mer te nit ñi waroon koo mere, mere wuñu ko, mu tourner mer. Man loolu moo ma choqué, di jiitu gi mu jiitu ci nit ñi mer ba jam ko. En tout cas xëy na nag ku bëgg xale bu jigéen bi la xëy na, parce que nag nit am jëkkër, xooloo ci loolu, seetoo ci loolu, ba tourner yow di ko topp comme ça nii. Ah loolu moom xam naa ni moom mbëggee rek moo ko mën. En tout cas mbokkente ne bu dee am ngeen ci lu ngeen ci xalaat ci xale bu jigéen bi, lu ngeen ko mën a conseiller, parce que nag lu jig njaag moom mooy njaag. Parce que am na yenn comportement yoo xamante ne si waroo koo am ba ñuy laam-laamee naan diw jabaru jàmbur bii ndax day tëdd ak diw wala day génn ak diw. Déedéet, sa jëkkër nekku fi, yow yaa fa ne, looy loola góor di seet si doye, looy entrée góor doyee guddi tailleur la, mais yow demal ca atelier ba nga jëli sa ñaw. Góor utul dara sa kër, bu dee sa jëkkër nga fa nag na ñëw, ndax doo def lu ñaaw sa kanamu jëkkër. Mais sa jëkkër tukki, liñ naan nag ku tukki ñu reer sa ginnaaw, sa jëkkër tukki ngay invité nit reer. Góor xam nga ni loolu du ay comportement yu nga xamante ne si c'est digne d'une femme mariée ba ñuy dute ci yow naan non c'est que c'est-à-dire dugg na fii génn na fii, wala ñu la ci naan di la ci soupçonné sax dafa rafetul. Rawatina nag affaire yi nekk lu avéré. Attention, nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def. Nañ def très attention, jigéen ñi laay waxal, parce que góor ñi ñoom fi mu ne nii ni ñu bindoo wala ni ñu taxawoo dañoo jàpp ne que rek waaw bindi fu Yàlla lan, Yàlla moo leen bindee nii, li ñu bëgg la ñu xam, ñoom loolu la ñuy wax, loolu la ñuy prôné. Léegi nag yow ku jigéen ki yaay xam sa bopp, parce que ñu dëkkal la foo dëkkut dafa yomb, te loolu dina la topp, ah dina la topp ba sa giirug dund, sa ay sët, sa ay sëtaat ñëpp dina leen topp. Mën nga fee jur doom ñu xëy ne est-ce que jëkkër jee ko jur, ah loolu koy indi di ngay fanaanoo sa jëkkër di fanaanoo keneen, buñ la jiiñee loolu bu mu la mitti, n'est-ce pas? Kon yooyu noonu situation yooyu c'est à éviter, c'est à éviter, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu dee am ngeen ci xalaat rek bind leen ko ci commentaire yi. Ku góor ki aussi tamit na bàyyi jabaru jàmbur. Dafa am ñoo xamante ne si vice jabaru jàmbur la ñu am. Am na ñoo xamante ne si du ñu génn koo xamante ne si nii du jabaru jàmbur. Ñoom boo leen nee damaa am jëkkër, ñu ne la xar mu am buum moo neex a wommat, xar mu am buum moo neex a wommat, wala jabaru jàmbur jàmbur ca la, jëkkëru jàmbur jàmbur ca la, jëkkëru jàmbur sax garaaw, parce que ku góor ki am na droit am ñeenti jabar, dëgg la. Mais jigéen ki yow loolu daganut, sa jëkkër moo la lew doomu, boo xasee am jëkkër jeex na, lan ngay wuti ci leneen? Mais góor ñoo xamante ne si ñoom ñooy topp jabaru jàmbur yi, di leen topp, di leen topp, di leen topp ba yow doo sax comprendre au final. Mais xale yaa ngi fi, célibataire yaa ngi fi, mais dafa am ñoo xamante ne li ma leen fi waxoon ne leen adrénaline boobu noonu moo leen neex, risque yooyu noonu ñu ciy jël moo leen neex en fait. Risque yooyu noonu di ci am, ñu naan tem ñu jàpp ma, bu ma jëkkëram jàppee lu may def, dina ma xoj fii wala dina ma bett fii wala dina ma lii, wala risque yooyu noonu ci nekk amaana moo leen di dundal. Ñoom danger la ñu bëgg di nekk ak danger fu ñu toll. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ñoom nañu bàyyi jabaru jàmbur yi te uti jigéen yu libre, parce que jigéen ñaa ngi fi ne xuus jeexuñu xaajuñu. Kon nañ bàyyi jabaru jàmbur yi, ku ci xës ba mu leer la ni am na jëkkër, amoo loo koy seeti jee di ko doyee. Ku jigéen ki nag wax naa li ma koy wax, ku góor ki wax naa ko, jëkkër ji nag am na sang froid, am na responsabilité, jël na jabaram mu yóbbu, comme daa bëgg jabaram, bëgg koo fase. Amaana bu doon keneen mun la seexlu naa la, fase naa la wala araamal naa la. Jël na jabaram yóbbu, damm puce pour bañ nga wax ak moom, ba ko ak jabaram, parce que moo ko takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, jëlee ko seen dëkk indi ko Sénégal. Sonal nga ko ba mu jëlee ko nootu yóbbu ko Dakar, amatoo woon loo ciy def, rawatina nga taseeg waa ji. Yow ba nga taseeg waa ji sëgg nga waroon def, rus nga waroon def, Pas le contraire, pas nga nekk nga ne yow da ngay xeex wala da ngay jamante wala da ngay def leneen lu nga xamante ne si ni daal lu ci bokkul la. Yow yaa ngi nekk en tort, yow yaa tooñ, nga tourné nga ne yow da ngay nekk di def yu kenn xamul ak luñ la mënti di wax, yow yaa tooñ. Mbokk internet yi, bu dee am ngeen ci xalaat rek wala conseil bu ngeen ko koy jox moom waajile wala ndaw si wala keneen ak ku mu mënti doon rek, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef ay ca ku ci mel ni Yeli Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Karim Touré, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jéenaale Ndeye Ami Bousso, ziar naa ko. Aminata Simbaw, xaritu Kana, suñu xarit ñun ñëpp, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Baro moom it ziar naa ko bu baax a baax. Ma xippil ziar naa ko bu wér a wér. Clarisse Diatta ziar naa ko it bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Maa ngi fàtte Deb ak Kanasatu ñoo nekkoon di assuré technique bi, di nuyu it le DG Say Latir bu baax a baax. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi.